Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nekk ci Urasul Iraada bi yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di la seen jàmm ak seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Bu ngeen gisee ma dugal tableau bi, maanaam pour nit ñi xam ne jiyoo gi am ci ngisum weer du ci Sénégal dong lay amee, àddina bi yëpp la am. Ba tax na daanaka mbir mi jaratul xaati goñ, jaratul wax, ndax jiyoo bi du fi dong, te réew yi jiyoo ci kor yëpp bari na, te kenn ku nekk yaa nga def la la doy nga noppi. Kon daanaka fii ci Sénégal moom, pour ngeen noppalu, tontonte ay wax moom dafay war a jeex, ndax ginnaaw du ñun dong ñoo jiyoo ci bisi koor yi ak kor yi. Sunu nawle jullit yeneen ñi ngi am ay jiyoo ci bisi koor yi ak kor yi, te daanaka kenn du dégg seen kàddu, waaye ñoom kenn ku ne dangaa def la doy nga noppi. Te it même fuqaaw saoudien li ñu wax mooy gox bu nekk ak seen ab gis. Kon daanaka coow li mëtatu ko. Boo gisee nii mu ko tëralee wax ne inqisaamun gayru masbuq bayna durul arabiyati wal islamiya, mu ne am na tàggoo ren goo xam ne daanaka sax musta am ca bu njëkkoon, te nag mi ngi nekk ci diggante réewi arab yi ak réewi islam yi dul arab. Ñii dañoo wari dimanche, ñii wari altine. Ñi wari dimanche mooy Saudiya, Palestine, Soudan, Qatar, Bahreïni, Koweït, Yaman, Liban, Imarat, Turkiya. Ñooñu ñoo jàpp ne kori gi dimanche lañ koy def, muy fukki réew. Nga dem ca wet ga Égypte, Syrie, Iraq, Ordon, Oman, Indonésie, Malaysia, Pakistan, Bangladesh, Tunisie, Jazair, Libye. Yooyu réewi jullit itam di 12, ñoom altine lañu wari. Xëy na ñii dañoo bokkul ci ñi nga xam ne dañuy limaale Iran ci lu ñuy def, waaye xam naa ne boo fekkonte ni am na beneen programme bu génn boo xam ne buy limaale Iran la ak Yaman ak yeneen dëkk yi, daañu wax nag seeni mbooloo. Kon fukki dëkk ànd nañu ci wori dimanche, 12 ànd ci wori altine. Waaye li ci jara seetlu mooy Palestine ak Syrie ñoo digaloo ci seeni frontière. Syrie moo ko féete lële, Palestine wari dimanche, Syrie wari altine.
Nga xool ne Palestine ak Ordon ñoo taqaloo. Palestine wari dimanche, Ordon wari altene. Yaman génn na, Iran moo génnul, waaye Yaman génn nañ ko. Kon soo seetantalee ni nga xam ne noonu lañ ko tëralee ci programme bi nga xam ne moo njëkk a ñëw, 10 réew wari dimanche, 12 réew jàpp na altine la ñuy wari. Te réew yooya kenn du toog sax ba dégg ñuy wax ci wàllu lu tax ñuy wari tey, ñuy wari suba. Doo mas a dégg Misra wax ne lu tax Saoudien wari dimanche. Doo dégg Saoudien mukk mu wax ne lan moo tax Égypte wari altine. Doo mas a dégg Palestine wax ne Syrie lu tax mu wari altine. Doo dégg mukk Syrie wax ne lan moo tax Palestine wari dimanche. Ginnaaw yeneen dëkki jullit ñi ngi ci àddina bi di waroo ci gisum weer te bokk ay taqaloo. Nga xool Syrie altine lañ jàpp kori gi, Liban jàpp ko dimanche, te ñoo taqaloo, te Liban sax ci Syrie la bokkoon bu njëkk. Nga xool Syrie wari, maanaam nga xool Turquie wari dimanche, Syrie wari altine, te ñoom ñaar ñoo taqaloo. Nga xool Turquie wari dimanche, Irak wari altine, te ñoo taqaloo. Kon loolu war naa leen a won ne jot na nag pour nit ñi ñor xomm ci lenn. Mbooloo bu ci nekk def li ko doy te coow li bañ a bari ni muy bari yeneen jamono yu njëkk yi. Ndax ginnaaw àddina bi yëpp ngi am ay waroo te waroo yi jurul coow, kon Sénégal bu amee waroo it ku nekk na def li ko doy te ñëpp noppi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.